Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox info.
Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Mame Ndiaye bëgg a ñëw. The King mooy bëgg a ñëw. Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw.
Kuy bëgg a ñëw, Mame Ndiaye bëgg a ñëw, The King mooy bëgg a ñëw. Bul yàq, bul yàq.
Ma ne.
Ousseyn, demal.
Ma ne.
Waaw.
Ku ma xam-xam ma ci fulla ak fayda ak personnalité.
Maa ngi ñëw nuyu leen.
Tey laa am chance jàkkaarloo ak yow.
Attention.
Waaw, doo leen ma may, doo leen ma may tuuti, doo leen ma may tuuti.
Ousseyn, noppi na, mel na ni ay xale.
Nii laa tiimee ku ci nekk ci àdduna, nii mu ma dégloo nii. Yàlla dogal na noonu nga may dégloo. Xam nga lu tax? Damaa dem anniversaire u Pagaay Mbay. Xale bi ma àndaloon na ma pourtant fii mooy bitiku Mame Ndiaye Savon. Billahi wallahi tallahi, ma ne xale yi du ma dem. Ñu ne ma lu tax? Ma ne leen parce que joxuma ko rendez-vous, waxuma ko, du ma xëy xëy ñëw. Ñi ma àndal na ma demal ñu recevoir.
Mame Ndiaye bëgg a ñëw, The King mooy bëgg a ñëw.
Dama leen di laaj kuy bëgg a ñëw. Ndaanaan bay bëgg a ñëw. The King mooy bëgg a ñëw.
Ba am na saucisson from sombi bi, loolu la wax.
Solution bu weex la ci def.
Yow, ana ki ma jëndali yooyu?
Yan?
Yow, woo ma ko téléphone.
Ingrédients yi, saucisson.
Tee nga maa wool ku ma jëndali.
Ñema ba am saf na suukar.
Ñam naa ko ba pare.
Alhamdulilah.
Ñam naa ko.
Bi Fallou tey nga daanu de.
Sombi. Bibis Njaay sombi la togg sombi. Bibis Njaay de.
Loolu loo ci wax?
Ah, sa mbokk dox.
Saf na de.
Rendre hommage.
Ni ñu ko waxee moom saf na, xaw ma ndax ni ñu koy lekkee ndax dina safee.
Man sombi da ci lu sombi. Ñeenti meew moo ma jaaxal.
Mosoo koo gis.
Ci lu sombi ñeenti meew.
Yowee daa am lu ma dem yónni pour mu jënd meew.
Daa mel ne yow da nga maa joxoon de, daa mel ne da nga maa joxoon de, daa mel ne da nga maa joxoon de.
Da nga koy fase de.
Ci lu sombi ñeenti meew.
Ay waay, daa am ñu
Ba pare bi soo def na ci ñaari paquet xorom. Man loolu ma jaaxal. moo tax bi suukar.
Waaw, xorom. Ak saucisson xanaa da kaa tëmbal ba pare.
Xam nga ban sombi la génne, sombi ànd ak mu tàgg yooyu yëpp bi ko sombi. Yàlla baax na.
Yow xam nga man doo ma
Oh, mais Pawlish. Pawlish.
Yal na Yàlla may ndam. Parce que nag ñun képp lépp luy ñun ay dof lañ. Te mooy kenn raw na te képp kuy dof dana war a ànd ak dof yi pour ñaanal ko.
Waaw.
Ni ma ñaanal la, yal na la Yàlla si sombi bi. Te yow da ngay rendre hommage sombi, li nga rendre hommage moom solo. Am na ñoo xam ne ñi ngi añee yàpp, ñi ngi añee sombi, ya nga rendre hommage sombi.
Waaw.
Yal na la sombi taxaw. Yal na la Yàlla sombi taxaw nga gagné. Parce que mérite ko nag ka gagné. Ci la sombi. Saako suukar, ñeenti meew. Yal na la ci Yàlla taxaw ba nga am jàmm. Yow mi rendre hommage sombi, yal na la sombi taxaw. Yal na la Yàlla te bu sombi bi te ma wax ko fépp ak Sénégal yi, bu sombi bi neexee man takk la jabar.
Ah.
Da ngaa xeex.
Xam nga li gën a mooy.
Waaw, muy.
Kii li mu toggal man la toggal man.
Yow mu ñàkk mi.
Waaw, baa doon.
Ñun ñu ñàkk ñi.
Sali Mbacke.
Ñun ñu ñàkk ñi.
Kii da ngaa toggal ñu sonn faqiir. Bari bor sonn am problème mu it lekk.
Nga woote sombi démb. Ku ne xam ne démb sombi cee bokk.
Ni nga ko toggee moo neex.
Ñu ci boole.
Ci nu sombi. Ñeenti meew, saako suukar, ñaari bare
Yaa ko gis.
Ak tëmbal na saucisson.
Gaay si say bi yàgg ñëw.
Tëmbal na saucisson ci sombi bi bu ko fàtte nga ko, tëmbal na ci saucisson.
Bibis, pare nga sombi. Bibis. Bibis.
Mais Bibis, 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 may ñu acapella ci sombi bi, ñu tëj, ñu tëj quoi.
Loo wax?
May ñu acapella ci sombi bi, ñu tëj.
Ma acapella leen ci sombi.
Waaw.
Loolu leen bëgg, ambiance wala?
Ambiance ak loo def baax na, loo jël def ñu jël.
Man de dama togg sombi te du dama munul sombi, moo tax ma togg sombi. Damay rendre hommage ndax am na ñi nga xamante ni moom.
Dama jàpp mu foog dama ñor, dama dar mu foog daay jàpp. Dama dar, non mais dama dar. Am na soxla. Sombi ko sombi.
Bibis. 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 Ndekete Bibis, man damaa juumoon. Ndekete yow li nga def moo baax, ndax dégg naa jury yaa ngi lay jëw.
Sombi bi ñor.
Nee nañ ñoom du ñu lekk lu dul sombi.
Bibi day kawal li xeeñ.
Waaw nag, parce que damay rendre hommage.
Li ngay rendre hommage rek, fexe rendre hommage Li amul sow tamit day rendre hommage.
bi amul kaas.
Xanaa ni looy dina am sow.
Amoo kaas.
Bibis bi, ah, yàlla nga am ndam, yàlla yow laa faral de.
Ndam bi de maa ci koy ndax parce que damay rendre hommage. Ana ñaa xamante ne.
Mais yéen ñaar kañ ngeen duuloo?
Nangu naa. Déedéet, bu ma
Fii la ñuy nekkee di wax.
Mais yow
Bàyyi ba may bañ.
Xuloo ñu ma, xuloo ñu ma.
Mais yow lan moo tax soutenir too ko? Parce que kii sa jabar la woon wala?
Maa ngi koy soutenir de. Dégg nga, maa ngi koy soutenir, mais maa dama ni ko moom day jaawale lu xeeñ ak lu day jaawale lu xeeñ ak lu ñor.
Sa jabar dañ koy encouragé.
Soom bi dafa dara bu foog dafa ñor ba mu yàq ko. Ah, te amul kaas.
Amul kaas.
Amul kaas. Te ci bool yéen a koy sombi ci bool nag. Bëgg naa nga gañe mais sombi parce que ñeenti meew ci lu sombi, ñeenti meew ci lu sombi.
Mbiri waay nee na amul Mais moom nee na sombi bi am na saucisson, loolu la waxoon.
Jënd ci meew mu naan ñeenti meew.
Ana meew?
Bàyyi ba ma yàq ko te yow su ma ko yàqee.
Ñeenti meew ci lu sombi, saako suukar. Xanaa yow si lii nga togg sombi suukar te moom day jaawale lu dar ak lu ñor, mais saako suukar, ñeenti meew.
Waaw, ana soow bi mu wax da ciy def?
Man kii damaa gis soow mi kat xanaa.
Soow bi, waaw.
Xanaa da waye.
Moom daa waxoon da ciy def soow.
Waa, xam nga lan la, léegi dem leen ma su ma
Ah déedéet, déedéet, ah non, fii caméra yi taxaw na bu ñu dem de, liggéey la de. Non, yow yaa woo ba caméra yi ñëw ñu demee di bis kaay na ëppoo ñu ful la gënoonoo réew.
Damaa xam ne wuy ma, damaa xam ne maa ngi yàq rek ngay wax.
Waaw, mais c'est normal parce que nag bu munoo togg sombi muy xëy nga fooy daa ñor nga ñorul de. Te sa compété bi moom mu sombi lay day daanu nga perte mu ñàkk. Waaw, tu as sol ko baax a baax ci gën a benn. Merci. Dama bëgg a gañe man ci ay ci laa añee.
Ëmb Pawlish dafa yabaate quoi. Nee na xar bi daa ëmb. Xam nga lii waru ko wax. Ah, gis nga, ah, Pawlish lu mu wax dafa ëpp quoi. Pawlish lu mu wax dafa ëpp. Nee na xar bi daa ëmb.
Waaw, daa ëmb kay.
Déet waay am bi.
Ah, du loolu la wax.
Ah.
Xanaa Pawlish Mbaye moo ëmbal xar mi.
Jibi, waaw. Pawlish, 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 waaw. Mais jibi, man li ma jaaxal, lu xonk li nga takk. Bu newoon bélier de fekk na la ba yóbbaale la.
Kookal la.
Mais li nga xonk li nga takk lii.
Waaw.
Day attiré de.
Waaw, xam nga liggéey bi aussi dafa bëri risque. Donc il faut nga protéger wu. Parce que paaka mën na jóge fële dal sa bopp, donc yooyu yëpp da nga koy sóoraale daal. Waaw, parce que affaire bay demee noonu, affaire concours la, gars yi mën nañu xamal. Voilà quoi.
Sañ nga de. Non, c'est bon, baax na.
Non.
Non, c'est bon. En tout cas de buñ doon def concours sañse, yaa ci jël premier.
Non, man concours nte ma kenn, franchement.
Ah.
Mooy concours bi parce que man je suis un chercheur.
Chercheur.
Ouais.
Waaw, ça c'est vrai.
Je suis pas un
Mais gëm nga di nga gagné concours bi, concours fees xar bi?
Non, man là je suis venu pour participer sincèrement.
Ah.
Ah waaw.
Pour ambiance quoi.
Waaw, pour ambiance bi tout xam nga. Parce que ñun ci 2S lañu bokk.
Mais am dafa am lu ma wax, nee na ma boo leen indi woon ñay sax ngeen fees ko.
Bien sûr, parce que loolu la ñu xam. Xam nga aussi lépp looy def da nga koy xam. Parce que xar yi ñu indi aussi ay xar lañu yoo xamante ni Sincère nañu te puis amul effet secondaire, donc boo koy fes laajul lu extraordinaire en fait.
Extraordinaire, ok. Kon ci kanam concours bi ñu xool Djiby Seye ak Amdy lan la ñuy jël.
Bien sûr, ok, mais si boo bëggee naan ah.
Non.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.